Mbokk yi, amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Nu ñu leen koy nuyoo rek saa su ne, di leen dalalal ay ndaanaan. Waaye tey nag ma dalal Pawlish Mbaye, dalal boo xamante ne nag tey dañoo bëgg a waxtaan ci li nga xamante ne moo di match bi, bëgg a waxtaan ci huitième de finale bi. Pawlish, maa ngi lay nuyu di la siyaar.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, maa ngi nuyu ñëpp. Ba ma ñëwee ba tey waxuma ci équipe nationale, parce que du ma ci gaaw a wax, parce que dama doon xaar bis bu mel nii muy huitième de finale. Man mi xam football, juddoo ci football, yoroo ci football, màggee ci football, ñi xamul ci football dana war a noppi. Xam ni football ay wax gañe ko. Football entraîné koy gañe ak xel mu dal. Te ñoo ñëpp, macha Allah, seen xel dal na. May nuyu Sénégalais, Yàlla may leen ndam.
Nuyu Sénégalais, Yàlla may leen ndam. Waaye laataa ñu commencé, dinañ nuyu ki nga xamante ni moo di MD Shop, di suñu frère Mohamed Sow, def ñu nii pour ñu supporter suñu Lions yi. Lan ngay wax ci ki nga xamante ne moo di Mohamed Shop, moom ñu defal lii?
Sama xarit la, sama lépp la. Yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla suturaal. Lii ma jox nii, équipe da ko jox, mais équipe nationale la ko jox. Parce que sénégalais la. Kontaan naa trop ci Mohamed. Ñu waxtaan nag ci match, parce que match bi dans 15 minutes mu commencé.
Dans 15 minutes match bi commencé, sénégalais yëpp toog di ko xaar. Pawlish, lan nga gis ci match bi nga xamante ne instant bi sénégalais ñu ngi koy waajee ngir dem ci quart de finale bi?
Léegi dama leen bëgg a wax ni xam man du ma nitu kese. Pour ngeen xam ni man xeewee ko, parce que nu wax mu am, Yàlla dafa ànd ak man. Ba équipe nationale commencé football ba tey, musu leen maa gis ma sol sax kawasu équipe nationale. Li tax ma sol ko ni, damaa gis mbégte. Mbégte bi mooy lan? Sëriñ si na ci téye seen làmmiñ. Sëriñ si maa leen ëpp xam-xam, maa leen gën a xam lu football laaj, maa leen dàq saraxe, maa leen gën a xam, maa leen gën a xam-xam. Sëriñ si ci ñu wax ñëpp ay dulkat lañ, xamuñu dara ci équipe. Waaw, dama lay wax, xamuñu ci dara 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 dara. Ngir Yàlla ak yonent bi, sëriñ si maandu leen ci équipe nationale, maandu leen ci sëriñ si. Boo leen xamoon dara yéen, boo leen xamoon dara yëkkati ñu feebar ñi, wala boo leen xamoon dara yëkkati ñu jabet ñi, boo leen xamoon dara ngeen defar seen vie. Seen vie déjà baaxul, xamu leen dara. Bàyyi leen sénégalais yi ngeen di nax naan nañ saraxe lii, nan saraxe ay mboq, nan saraxe kew. Football nooy saraxe kew ngay dóor sa tànk di rëq? No football nooy saraxe gerte, ay gerte fe nga ko yemale caaroy. Football nooy saraxee mboq, mboq pour lekk la, nooy saraxee wogg, wogg pour soow la. Kon xamoo leen dara, bàyyi leen li ngeen digal ay sarax. Ku ci digal sarax wogg di boo ko lekkee nooy dawee terrain bi, ñëpp ci équipe nationale lay këpp ci jour yi. Saraxe da saraxe day nduru borom. Nit buy saraxe da nga saraxe loo xam ne football da nga saraxe bal wala élastro wala arrêt ba wala kawas wala ay crampon wala ay terrain, loolu baax na. Waaye di saraxe mboq, football dafa ànd ak mboq. Football dafa ànd ak ay ceeb, dafa ànd ak yooyu. Boo saraxee ceeb, joueur yi bu ñu lekkee ceeb seen fu ñu jëm?
Waaw, kenn xamul fu ñu jëm.
Léegi nag ñoom it ma conseillé leen tuuti équipe nationale it, équipe nationale bu Sénégal. Li ma leen digal, boo leen ko defee yéen ñëpp na ngeen sangu set, parce que set nag dafa baax ci looy wuti. Te joueur yu bari mënuñoo sangu set, xaaj jiital na leen ba dañuy fàtte sangu set. Sangu set rek moo tax gañewuñu. Nañ bàyyi appel vidéo yi ñu wax ak seen gel yi wala seen i jabar yi. Loolu sa mel niw sa mandiw day génn, te bu génnee sobe la. Football na ngeen concentré, parce que mooy équipe bi ngeen yor, mooy Sénégal ngeen yor. Ngeen xam ne mooy Sénégal. Football nag suñu borom mooy xool li ko neex mu def. Sens la, set da cee bokk. Ngeen sangu set yéen ñëpp avant match commencé, yéen ñëpp, coach yeeg entraîneur yeeg, yéen ñëpp na ngeen sangu set. Kuy sol équipe mooy équipe nationale rek, ba kii toog ci banc touche beeg ñi nekk ci vestiaire rek, ñëpp nañu sangu set, parce que set dafa baax. Bala sangoo set, man gëm naa ne di ngeen dóor 2-0. Man leer na ma naa ñu.
Score bi yow tey 2-0 nga gis équipe bi dóor ko.
2-0 laa gis bu ñu sangoo set. Bu dee sanguñu set ñi dinañ dóor 1-0. Bu dee dinañ sangu set nag dinañ dóor 2-0. Bu dee sanguñu set nag dinañ dóor 1-0. Waaye tey moom dañuy gagné moom, parce que man maa ci wax. Tey moom Sénégal day gagné par force.
Équipe bi ñuy taseel, Cap Vert.
Cap Vert moom ñoruma man instant bi, mooy équipe nationale moom ñor. Su ma gañ, su ma équipe nationale gañewul, ma Sénégalais yi damaa bëgg ngeen déglu ma tey. Parce que waxoon naa ci Kounkandé bu kiiwul ngeen ci, waxoon naa ci moom. Yal na ko Yàlla jàppale, yal na ko Yàlla suturaal. Dama ni bu équipe nationale gañewul, ku ma ci seetaan, ku ci abonné sama Instagram, yàlla nga gaañu. Yéen ñëpp abonné leen, yéen ñëpp désolé, dindi leen, bàyyi leen ma ngeen xewil ma.
Bu équipe bi gañewul tey.
Bu gañul, barki rasulillahi, xewi leen ma yéen ñëpp, ngeen bàyyi ma àdduna alaxira.
Pawlish, li nga wax réy na.
Dama ko damaa xam li tax ma décidé wax lii, dama koo xam parce que damaa xam li ma leen digal. Boo leen ko defee, bu dee bëggoo leen ma xewi nag, sangu leen set yéen ñëpp, sangu set, fóot seen caleçon yow mu set, sangu set, julli, di ngeen gagné. Mais bàyyi appel vidéo yu bari yi ngeen def, di ngeen appel seen keel yi, ñu leen ndax bébé nga ni papa, bébé nga ni tey bébé entraînement bi dafa métti, ñu xale yi wala sowee nga daanu sa mandiw génn, loolu tilim la te fu te lii àndul ak sobe. Bàyyi leen appel vidéo yi ngeen woote joueurs yi seen gel yi, ngeen téye confirmer seen téléphone yëpp, parce que football la, Coupe d'Afrique la, bii dañ koy jël.
Bii non, bii dañ koy jël moom sérieusement. Match bi moom bu ñu gagné moom nag moom, billaay wallaay, ku abonné sama Instagram yaa nga gaañu. Yéen ñëpp bàyyi leen ma, Sénégalais yi ku ma romb sànni leen ma xeer ngeen bàyyi ma. Man maa non, damaa décidé loolu.
Ku nekk sa ginnaaw kon moo la jox secret.
Parce que am naa am damaa non yéen damaa bëgg ngeen fa la Dubaay yow lu ma wuti woon.
Waaw, parce que seetlu naa ba match bi commencé ba léegi yaa ngi soogee def sortie wax ci équipe bi.
Yéen ngeen fa la Dubaay la dafa wuti woon xam-xam. Parce que waxi dof léegi nga bàyyi ko nag. Parce que kul nafsi say xatimati, waxi dof day jeex, nit dafa war a jaamu Yàlla. Damaa dem ci naar yi dañoo jàng alxuraan, ñu wax ma lii ak lii ba ma xam affaire football, xam affaire liggéey nit, xam affaire rey nit, xam affaire yooyu yëpp xam naa ko léegi. Pour ma yàq la yow lu gaaw la.
Déet, est-ce que doo commencé sa xarit Ousin?
Non, Ouzin moom yàqu la pare, xanaa ma koy gën a yàq.
Man defar ma, man damaa bëgg nga taal ma.
Léegi nag ku ma ci tëkku, sëriñ si ku ma ci tëkku, su ma tëkkoo di ko génn àddina. Parce que léegi ëppatu leen ma dara de, maa leen ëpp xam-xam ñoom ñëpp léegi. Moo tax ma affronté leen de. Xamul dara, mënuñu ko. Li ma xam fa ne sëriñ si mel, sëriñ si mel ñu ko. Sëriñ si ñoom ñëpp ay iPhone 13 la yor, iPhone 12 di sinap. Sëriñ yëpp am Instagram, sëriñ ni ma amee Instagram, ni ma amee YouTube, sëriñ ni ma amee, sëriñ ni ma amee sinap sat.
Mais sëriñ si naan Sénégal du jël Coupe d'Afrique, Sénégal du sori ci CAN bi, ñooñu aussi lan nga leen di wax?
Ñoom soriwuñu bay wut kenn sori. Ñoom soriwuñu, ñoom fii lañ am, kenn xamul leen. Internet bu nekkoon internet kenn du la xam. Sëriñ dëgg day laaxatu. Sëriñ dëgg kenn du ko xam. Sëriñ dëgg day maanu, sëriñ dëgg day dal. Am na sëriñ su aay na, sëriñ soo xam ne ci dëkk bi aay duñu wax ci football parce que xam ne li nga xam ne teg ñi xamul dara ci ñooy génn télé bi naan saraxe kuddu luus, naan xaris, naan saraxe kew, naan saraxe manga. Te bu sëriñ bu la digal saraxe xar day taxaw wut taalibeem ne ko taxal ko ba lépp saraxe bi mu rend ko def ci tufe wala woo gelam ñu def ci sorte. Waaw, ñu ku la wax saraxe gileem, taxaw nañ fële ne ko saraxe ko weex, koo koy sol lu weex mu taxaw fa jox la ko. Sëriñ si léegi ni ma leen xamee, sëriñ si na ma leen a xam, moo tax mënul luñ ma dara. Defuma diffamation nag. Sénégal defuma diffamation, waaw, defuma diffamation ci dara. Te nag dafa am xew-xew bu rëy bu ñu tuddee man ak Adamo, xew-xew boo xam ne Sénégal yëpp dañ koy xaar, waaye ñuy delloo njukkal, njukkal boo xam ne la waa Louga loo ñoo koy
Le 19 mars ca Louga.
Le 19 mars. Baye Zal ku baax moo nu jagleel bi mag Adamo, bi boo xam ne suñu bis la ñun.
Seen bés la yéen ñaar.
Dañu waaye dañu ko ñu ne ko dañ ko jëlee sama ñaari rakk muy Adamo ak Pawlish. Kon nag Sénégalais dinañ xam maay kan, dinañ xam Adamo mooy kan.
Léegi jiboo ngeen.
Lii moo nu jubóole.
Bés bi.
Bés bi suñuy photo lañ def ci affiche yi, nga xam ne àdduna amul solo, na jàmm am, Sénégal am ci jàmm. Mais Sénégal nag ma conseillé leen, bu dee bañoo leen ma xew yi gañe leen.
Mais Aliou Cissé tamit, yan kàddu nga koy wax rek ñu daal di tëj, parce que match bi presque commencé na te sénégalais bëgg naa ñu seetaan lii laataa match bi di commencé.
Aliou Cissé bu wàññee chemise mi sol, Sénégal day gën a gagné.
Kon chemise était but.
Ay chemise moo rëy, loxo chemise moo loxo chemise yi ngand, ay veeram na wàññi tuuti veeram yi te war ci kimam yi tuuti, waaw, ndax sikkim sobe la, waaye sikkim suuf, waaw, tuba yi ngand ni muy sol na ko bàyyi te coach day waane. Moo tax El Hadj Diouf yal na ko Yàlla defal jàmm. Coach, waaw, coach day waane. Bu wàññee chemise bi, football àndul ak chemise, soo ko gis football yore chemise, day solo mooy blouson lay sol, def ay basket relax di daw ci terrain bi. Mais ah nii la def, nii nii moom wax yëpp nii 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 jàpp bopp bi déedéet.
Gars yi tamit nee nañ masque bi foog mu koy wàccee tuuti.
Déedéet, bu ko wàccul sax baax na, mais masque day ragal fee, mais si kinam bi bu ko wàññiwoon tuuti, wàññi loxo yéenee mi rek, équipe nationale gagné. Bu ko defee rek Sénégal gagné. Te dina ko wàññi bi digg na ko copain, sa si loxo yi ngay wàññi tuuti, taaye ko, ah sa sikkim bi tuuti nga cof ko, taaye ko ba mu rafet, sa verre yi nga wàññi ko tuuti, xam naa da ko bàyyi parce que da ngaa am yëpp, wàññi sa verre yi tuuti, nga xool di nga xam ne équipe nationale day gagné tey, te day gagné.
Te classement bi mu teg instant bi saxal dal na ci.
Sama yoon nekku ci classement yi, man daal équipe nationale daal laa wax.
Équipe nationale daal nga wax.
Waaw, moom laa wax daal.
Score bi doo ko répété waat.
Deux, bu ñu sangoo set gagné deux, bu ñu sangoo set gagné benn, waaye tey dañuy gagné, waaw.
Lan ngay wax suñu frère bi nga xamante ne aussi moo jàpp tey ci émission bi di MD Shop?
MD Shop dana war a sant parce que moom kenn xamu ko woon, tey dañ koy soog a xam. Waaw, kenn xamu ko woon, jaay yére, jaaykatu yére yëpp a siiw, moom siiwul woon, tey dañ koy siiwal. Yal na ko Yàlla defal jàmm, MD Shop. Ci kanam damaa ko wax sonn nag.
Yal na ko Yàlla defal jàmm suñu frère boobu di MD Shop Mohamed Sow. Numéro téléphone am di 930 48 70 wala 78 ah 636 48 70 ah, nekk ci Tali Nord Foire. Pour yéen ñi nga xamante ne aussi yéen a bëgg ci maillot rafet yi, di ñaan Yàlla rek suñu équipe nationale bi, yal na ko suñu borom may ndam lu rëy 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 rëy, ñu feete ko. Mbokk yi, di leen jox dig daje ci beneen numéro. Jërë ngeen jëf.